Concentration bu mat sëkk la àndal. Mbay mer la fanaanoo, sama boy. Boy bi mer la fanaanoo, ndeysaan. Zarko moo yàq yoonam.
Mbay daa bokk ci lamb.
Mbay daa bokk ci làmb. Mbay, combat bi lu mu la jaral, Mbay?
Mbay daa bokk ci lamb.
Oh, Mbay génn na. Oy, Mbay génn na. Mbay génn na. Mbay génn na. Mbay ngi ñaan ci orange yi. Mu ngi ñaan ci pomme yi. Ndeysaan. Ndeysaan, Mbay génn na.
Mbay tey nag sans froid amul
Ndeysaan, saraxe orange yi. Mbay ngoog, nee na heure bi jot na. Mbay nee na heure bi jot na. Mbay nee na heure bi jot na, ndeysaan. Mbay ngoog. Mbay Guy gi fu mu toogoon fii la Sa Thiès toogoon, ndeysaan. Ndeysaan. Mbay fu mu toogoon fii la Alboury toogoon. Mbay fu mu toog fii la Sa Thiès toogoon. Mbër yi di daan yëpp fii la ñu toog, ndeysaan. Ay, maa xam fii. Maa xam point bi boy. Maa xam ruq bi. Mbay, ruq bi maa ko xam, ndeysaan. Ay Mbay. Mbay daa bokk ci làmb. Mbay daa bokk ci làmb, ndeysaan. Mbay daa bokk ci làmb. Mbay daa bokk ci làmb. Am na lu muy wax. Ndeysaan. Soow baa ngi génn. Soow bi génn na, ndeysaan. Mbay ngoog. Mbër baa ngoog. Ay ndeysaan. Maa fonk Mbay Guy gi man. Ndeysaan Mbay waay. Waay, Mbay a ngi jaayu.
Foo toll, foo toll?
Waaw père, pare nañu ah. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam, te dinañ am ndam incha Allah.
Mais sa adversaire nee na nit ñi dañoo dafa yaa ko ëpp doole. Mais nee na digg dëgër ko gën.
Père, kii boo ko jàppee noonu ma ko la ko. Kii daa am lu ma booleeg moom rek, te ci kanam tuuti nga ci xam dara. Incha Allah.
Et puis général nee na kuy contact ak moom mënoo diis ci moom.
Général, mais boo ko jàppoon du doy. Billaay walaay, du dara. Day soob. Wante daan buur bi fii. Waaw.
Ndeysaan, Max reetaan na. Sama boy bàyyi na ma Njaay Tina ngoog.
Yor ma ndox mu ñëw.
Loolu mooy amee ci stade Massène Sène ca Fatick, incha Allahu rabi, le 3 juin 2023 bii. Bamba Production moo koy sagal. Lamba ji nag lu simple lay doon, ndax dana am 12 wala 12. Moo tax ñu jël waaye jox ko Alliance bu Fatick ak Faye Mbodj Yerwago, waaye tambour major ba di nekk Mama Ngom suñu doom, incha Allah le 3 juin ca stade Massène Sène foofu ca Fatick ak Bamba MJC.
Le grand Mbaye Gouy Gui.
Ay ca deuxième combat.
Mbaye daa bëgg jëlaat train bi. Mbaye, train bi da ko rawoon, da ko bëgg rattrapé.
Mbaye Gouy Gui préparé.
Mbaye Gouy Gui nee nañ nga préparé. Est-ce que kii parewul sax? Mbaye Gouy Gui, est-ce que préparé wul?
Dara bi ma duggee ci géew bi, gars yi dañ ko joxe.
Mooy bi moo nekk à droite.
Góor kii.
Que le meilleur gagne.
Góor gi
Ay ca
Ana
Naa lii bopp lan la? Lii bopp lan la, sama waa ji? Waa ji, lii bopp lan la, sama gaay yi? Lii bopp bukki la wala bopp nag la wala bopp golo la? Ban façon bopp la, sama gaay yi? Armée am nga problème de.
Du yomb si moom.
Dégg ngeen sama waa ji, notre consultant, c'est comment? Présenté wul.
Waaye Babacar Sy.
Babacar Sy.
Waaw, maa yor parti bu
Ba barki Babacar Sy, sama sëriñ.
Waaw, mais li ma gis ni, Ibra.
Waaw.
Mooy bu fekkee ne Mbaye Gouy Gui ni mu am ni mu tànte ko.
Waaw.
À maintes reprises. Arbitre bi ñu génn ci biti.
Waaw.
Mu laaj ndox naan. Bu ñu demee deuxième round. Su si amaatul 5 minutes loolu mu amoon.
Waaw.
Su le combat bi diiree, condition am day jeex.
Dëgg la.
Déjà kii ma gis nii muy Armée.
Waaw.
Dafa mel ni dafa am condition naturelle.
Dëgg la.
Bu dee Mbaye Gouy Gui daf ko jàpp ne nii la bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Nan na système am ba pare.
Nand na ko.
Pour mu daan ko si noonu.
Wallaay, nand na ko.
Changer méthode.
Méthode.
Il faut mu am leneen lu muy indi.
Nee nañu Mbaye Gouy Gui, su nekkee yaa ngi may dégg, xam naa déggoo ma. Babacar Sy nee na, sëñ Babacar nee na boo bëggee daan kii, il faut nga changer stratégie. Te deuxième round bi nar na métti si yow, parce que yaa ngi naan ndox rek. Premier round bi li nga joxee bari te booy Armée, xaw ma grand Armée nan na ni ngay bëre ak moom. Donc lu si deuxième round bi da il faut que am lu xew. Armée ngi tekki téere yi. Arbitre baa ngi leen di woowaat ci digg géew bi. Armée, Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouye Gui dafa mel ni da jeexal na de. Mbaye Gouy Gui dafa mel ni deuxième round bi nar naa métti si moom. Armée tamit il faut mu jéem a tenter dara si combat bi. Armée, il faut nga jéem a tenter dara si combat bi. Armée, da nga andi défensif. Armée am na avertissement. Arbitre sifflé waat na. Est-ce que Mbaye Gouy Gui day bëre nu mu bëre woon, wala bii lewatoo bi day bëri? Oh, Armée door na ko. Armée génne na ko coup, dooraat na ko. Mbaa du ko wàccee? Mbaa du ko wàccee? Attention, attention, luy xew, luy xew? Ñu ngi bëre suuf, ñu ngi bëre suuf. Oh, samp na bopp bi. Gouye Gui daan na Armée, door ko. Oh la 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 la. Gouye Gui door na Armée, Gouye Gui door na Armée. Mbaye Gouy Gui door na. Mbaye Gouy Gui door na Armée. Seize yaa ngi naaw, seize yaa ngi naaw. Oh la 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 la.